أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg, ñu nuyoontoog yéen, saafontoog yéen, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla defal leen wér ak sutura daa iman abadan. Di nuyu sunu kilifa yu baax yi, di leen jiital si nuyoo yi, sunu baay, sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang, sëriñ Babacar Mbay si kër Mbay Fall, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ak sutura daa iman abadan. Di nuyu Ceerno Ahmad Tidiane Tall si Barobe Jekel ak mboolam ahimma yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku seen ñaan. Di nuyu waa diaspora bi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla wattu leen, aar leen, sàmm leen. Ñu ngi jot seeni appel, seeni message, seeni encouragement yëpp ñu ngi koy jot ak ñaan yi. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp biir ak biti. Di ñaanal ñi nekk ci kër yeeg hôpitaux yi, Yàlla saafara leen bañ delluwaat seen activité. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax mi ñu may ñu fekkee altine. Di jéggalu si altine yi weesu, nekkoon ci ay yitte rek, ndax yenn saa yi da nga koy bëgg waaye jot bi du la ko may. Waaw, ñu ngi siy jéggalu bu baax. Waaw, yu bëri na ñuy woote di laaj mbaa jàmm la mbaa nangam nangam, waaye du dara, nekk ci ay yitte rek, yenn saa yi jot bi du la ko may. Waaw, ñu xamee ko noonu daal. Ñëwati nañ si altine bu jot rek nuñ daan ñëwee di joxe ay njariñ pour jaami Yàlla incha allahu taala. Waa tey dañuy tàmbalee maanaam wàllu dépense incha allahu taala, loo xam ne dafay yombal dépense lool bu soobee Yàlla. Alam nasrax, waaw, alam nasrax ngay bind ginnaaw fatiha, alam nasrax bu sell. Waaw, da ngay ubbi saad bi, alam nasrax laka sadraka, saad bi ngay ubbi, wa wadaana, daad bi nga ubbi ko yaatal ko, anka wisraka allazi anqada, daad boobu tamit da nga koy yaatal, zahraka, waaw, taa tànk bu tooy boobu da nga koy ubbi yaatal ko, wa rafaana laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran fa iza faraxta fansab, saad boobu da nga koy yaatal incha allah. Boo ko limee juróom lay doon. Waaw, loo ci def ci kaw danga ci bind maliki. Waaw, maliki comme mulku. Waaw, mulku nga bind fa mulku yi nga ubbi yëpp mulku ci kaw, nga bind si tur sa tur si suuf incha allah. Ñetti yoon nag nga koy bind. Boo ko defee nga def ko saafara incha allahu taala, dafay yombal dépense lool. Lépp loo yóotu rek mu jafe la, sunu borom dina la ko yombal boo ko defee nii ma la ko waxee incha allahu taala. Même bu fekkee tamit koo xam ne da ngay doon wut affaire terrain mu jafe la, boo ko defee sunu borom mun na la yombalal. Bu fekkee sa yaram amul ay jafe-jafe ki xat-xat incha allahu taala. Kuy wut visa, waaw, kuy wut visa ak këyit bu mu mën a doon incha allah, boo ko defee Yàlla dina la ko yombalal. Suufu marché nga koy booleel nga def ko saafara, suufu jàkka ak sele bi yoon ak suufu xorondom incha allahu taala. Nga sangu si juróom-ñaari fan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp loo xam ne daf la jafe woon sunu borom dina la ko yombal. Waaw, am na ñoo xam ne moom dañ koy saxoo rek, waaw, di ko sangoo pour wàllu dépense nag danga koy saxoo di ko sangoo rek. Bu soobee Yàlla, Yàlla dina la jàppale, dina la suturaal ba lépp loo xamante ne jafe na la, sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko yombal bi barakatil quraanil azim. Waaw, képp kuy def lu bon, muy tux, naan sàngara, sàcc, waaw, wala mooy Yàlla ak njaaloo, affaire yu bon yooyu noonu nga bëgg ko, sunu borom subhaanahu wa taala dimbali la nga bàyyi ko nga génn ci incha allahu taala. Boo defee lii ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak kàttanu alxuraan ak dooleem, Yàlla dina la dimbali nga bàyyi ko. Da ngay bind benn fatiha bu sell, boo paree nga bind ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim 66 adadu allahu. Nga bind allazina amanu, bu jeexee allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, 66. Nga bind Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalina ala siratin mustaqimin, 66. Nga def ko saafara. Waaw, bu fekkee mën nga am ndoxu taw, am na ñoo xam ne buy taw dañuy dékk ndoxu taw denc ko. Boo ko mënul am nga wut ndoxu teen nga def ko incha allahu. Def maanaam nga xoojee ko saafara bi, nga wut zam-zam def ko ci tuuti, loo ci am baax na, nga ci naanaka sangu incha allahu taala. Boo ko defee sunu borom dina la dimbali. Loolu nga doon def te nga bëgg ci génn, nga ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala si alxuraan gu sell gi, Yàlla dina la dimbali nga bàyyi ko incha allahu taala bu soobee Yàlla. Waaw, ba tey maanaam loo xamante ne tamit day yombal dépense, lu yombal dépense ak ñàkk dàq ak dàq ñàkk. Maa ngi ëlbati kalima yi sax. Waaw, luy yombal dépense ak luy dàq ñàkk, dàq ba faw incha allah. Boo si saxee bu soobee Yàlla, Yàlla dina la dimbali, dépense dina la yomb, ñàkk dina la woon gannaaw incha allahu taala. Da ngay julli ñaari rakka, loo julli loo jàng baax na, ñaari rakka loo jàng baax na, ñaari rakka. Boo sëlmalee nga jël astaghfirullah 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 100, salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq nasir al haq bil haq wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala Ali xaqa qadri wa miqdaaril azim, 100. Boo noppee nga jàng benn fatiha bu sell, fatiha bu sell. Waaw, boo jàngee fatiha bi ba maliki yawmi diin da nga koy baamu, da ngay jàng benn fatiha. Fatiha bi boo ko jàngee ba maliki yawmi diin nga baamu maliki yawmi diin 1687, 1687, muy 1687 ngay baamu maliki yawmi diin, maliki yawmi diin. Waaw, bu motee nga àggali saar bi incha allah. Bu saar bi jeexee nga def salaatu ala nabi bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ala alihi adada ma fi ilmillahi salaatan daimatan bi dawaami mulkillahi. Ma baamu ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma fi ilmillahi salaatan daimatan bi dawaami mulkillahi. 241 nga koy def, mooy 241, 241 mooy adadu maliki yawmi din, wala nga ne bahru incha allah. Waaw, boo ko defee nga ñaan say soxla incha allah, nga sax si 21 jours. Waaw, mooy 7 7 7, ñetti 7, 21 jours nga def ko, nga xool incha allah di nga gis sa situation changé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allahu taala. Ñëw ci xale boo xam ne day sawlal ba ci mag, ndax bari na ñu ñuy woo di ko jàmbat, xale yuy sawlal wala ba ci mag. Am na mag yoo xam ne sax dañ koy def, ndax loolu nag rab da koy def. Waaw, day doon feebar wala rab def ko. Bu mu ci mën a doon, boo defee lii sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko teggil. Nan ngay def? Da ngay bind fatiha juróom-ñaar, juróom-ñaari fatiha. Boo paree nga bind falaqi, qul uzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaq. Am na ku ma woon fi su ma nee falaqi ak naasi, moo ma ne ma ndax falaqi ngay bind falaqi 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 wala naasi naasi ngay bind. Falaqi saar wi moo tudd falaqi, naasi saar wi moo tudd naasi. Qul uzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri xaasidin iza hasad. Lii ngay bind juróom-ñaari yoon, lii mooy falaqi. Nga bind suuratu naasi, qul uzu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi min sharril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Waaw, ginnaaw bi nga bindee faatiha juróom-ñaar, nga bind falaqi saar yu ma jàng ni juróom-ñaar ak naasi juróom-ñaar incha allah. Nga wut xoolitu gerte bu tooy lay doon nag, xoolitu gerte bu tooy, gerte xott bi, gerte xott xoolitam bu tooy bi. Bu fekkee xale la, kopp ngay jël rek. Ginnaaw bi nga bindee lii nga def ko saafara, da ngay wut kopp xoolitu gerte bu fees pour xale, nga sotti ko ci saafara bi, mu nekk ci saafara bi, nga xooj ko daal, maanaam xale bi di ci naan incha allah. Bu ci naanee saa yu xëyee naan ci, buy tëdd naan ci, bu xëyee naan ci, buy tëdd naan ci.
Bu ko defee 21 jours ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu doo da doon sawlal dina bàyyi ci kàttanu Yàlla, ndax lii lu ñu def la defati ko. Waaw, defal nañ ko ñu bëri incha allah. Bu dee mag, ñaari kopp nga koy natal xoolitu gerte bu tooy, moom it bu xëyee naan ci, buy tëdd naan ci, incha allah. Au bout de 21 jours ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ko bàyyi incha allah. Bu fekkee feebar la wala rab la, incha allahu taala. Waaw, ku bëgg nopp sa soxna wala sa njaboot fekk dañoo jubboowul, féewuloo, réeroo, waaw, duñu laal, duñ jaaroog taal, incha allah, nga bëgg ñu bennoo juboo, lii ngay bind: saala saailun bi azabin waaqin. Waaw, nga yaatal ko waaqin, ayn boobu danga koy yaatal. Nga bind sa tur ci kaw, yow mi kilifa kër gi. Nga bind sa tur ci kaw, yow mi kilifa kër gi. Ci suuf nga bind fa seen tur, ñoom ñi réeroo ñëpp, incha allahu taala. Mun nga ko def ci lekk, ñu lekk ko, waaw, wala nga def ko ci ndox, ëf ko ci, ñu naan ko, incha allahu taala. Nga koy zikar 313, incha allahu taala. Même ku la amel bor, lii boo ko defee dalay fay. Am na beneen yoon, ku la yoreel bor, boo ko defee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dalay fay. Sa patron boo ko defee, kii da nga koy sëf, am na noo koy sëfee, nga liggéey ko balaa 3 fan, incha allah, ku la yoreel xaalis mun na la fay. Bu fekkee sa patron la, da ngeen réeroo, di ngeen juboo. Bu fekkee sa njaboot la, dinañ benno, incha allahu taala. Ay yoon rek la am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waa kii nag secret sàcc la. Sàcc koo xam ne dañ laa sàcc, nga bëgg mu feeñ. Kuñ sàcc nga bëgg mu feeñ, da ngay wut juróom-ñaari sondel. Juróom-ñaari sondel ngay wut, mais sondel yu mag lay doon nag. Waaw, bu nekk nga bind ci faksu sil xasasi, faksu sil xasasi. Sondel bu nekk loolu nga ciy bind, juróom-ñaari sondel yi, incha allahu taala. Ginnaaw ba nga ko ci bindee, nga wut puso yu ndaw, nga damm cat li, roof ko si suuf, si suufu sondel bi mi nga fi nga koy sampee mu taxaw, si suuf nga koy roof, incha allah. Nga taal sondel yi, incha allah, nga bàyyi, nga dem doxi say soxla. Balaa sondel yi jeex, si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu fekkee liñ la sàccal lu rëy la, lu am valeur la, di Yàlla dina la ko niital, di nga ci am xibaar bu leer ni diw moo ko sàcc, diw moo ko sàcc, incha allah. Mais nag ginnaaw gi da ngay zikar faksu sil xasasi, faksu sil xasasi moom ngay zikar 70 nga koy zikar, incha allahu taala. Boo ko defee Yàlla dina la niital sa mbir moom ñu sàcc wala boromam delloosi ko, incha allahu taala. Ku bëgg bayre ak ubbeeku, surtout kuy jaay bayre ak ubbeeku, surtout ñuy jaay, da ngay wut 92 xobu new, 92, 92 xobu new. Bu nekk nga bind ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci kanam gi. Boo ko ëlbatee ci ginnaaw nga bind fa waraaytan naas, waraaytan naas. Ah, nit ñi dinañ la gis de, bu soobee Yàlla di nga siiw, incha allah. Sa tur dina yëkkatiku. Waaw, du àgg ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah de, waaye dina yëkkatiku lool ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Boo ko defee nga def ko sunguf, incha allah, nga bindaat laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 860, nga bind waraaytan naasa 382, saafara nga koy def, incha allah. Bu xob yi woowee, sunguf boobu ngay jël di ko comp, di ko def ci saafara bi, def ci parfum bu neex, def ci suufu jàkka, suufu juma, suufu selebe yoon, suufu marché, incha allah, nga koy sangoo. Di nga siiw, di nga am bayre ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye nag na boromam wut kaaraange boole ko ci, incha allahu taala. Waaw mbokk yi, bii la ñuy tëjee, ndax semaine bi passé bari na ñu ciy woote di ko laajte, te parfois dañ lay woo fekk nga jàpp. Waaw, duñ comprendre yenn saa yi nga nekk sa liggéey, dañuy bëgg kut ko kut nga wax leen ko. Waaw, bari nañu woote di ko laajte, am na ñuñ ko wax, am na ñoo xam ne fu ñu fekk duñ ko mën a wax, mais comme nag dañ ne woon buñ duggee dinañ ko wax. Waaw, ñëpp jotaat si incha allah. Mooy ku bëgg a càmbar say mbir, nga xool say mbir, bëgg a xam yow lan moo la ji gàllankoor, lan moo la jafe-jafeel, dañ la liggéey, lu la tëj, nga bëgg ko xam. Ñaari mbir yi ngay def, ñaari saar la. Da ngay wut benn laaj ak benn puso. Laaj ak puso ngay wut. Waaw, boo jëlee laaj bi nga jël puso bi samp ko ci ba mu fël, Bu fekkee ci lal ngay tëdd, nga teg ko ci suuf, kooku sa kaaraange la, dalay wattu, dalay aar. Boo ko defee, buñ lay liggéey sax, sunu borom mun na la ko won ci ay gént, incha Allah, avisé la ne la diw mu ngi sa kaw, wala won la ko ñi lay fexeel. Waaw, boo jëlee laaj bi ak puso bi samp ko ba mu fël, bu fekkee ci mat laa ngay tëdd nga def ci suuf, fekkee ci lal ngay tëdd nga sànni ko ci suuf lal ba, incha Allah. Nga jàpp ba sell, da ngay bàyyi ba guddi ba tëdd jot nga koy def. Nga jàpp ba sell, julli ñaar raka, tëdd summeeku, jël sa baaraam bi, baaraam bu tuuti bi, nga teg ko sa jumbax. Bu fekkee da nga bëgg a xam lan moo lay ubbi, lan moo lay ubbi, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kaan tawwaaba. Ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon boo ci def baax na. Waaw, benn sax boo ko defee doy na, boo defee ñett doy na, boo defee juróom-ñaar mu gën a baax. Nga raay ko sa kanam, incha Allah sunu borom dina la woon lan moo la tëj, lan moo la gàllankoor. Bu fekkee da nga bëgg xam ndax da nga am rab wala dañ laa liggéey, wa samaay wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqibu in kullu nafsin lamma alayha xaafizun. Moom ngay jàng ba mu jeex, moom it nga teg sa baaram sa jumbax tëdd, fekk yaa ngi ak njàpp nag, nga julli ñaar ràkk def ko, incha Allah sunu borom dina la won ci ay gént. Yaa xam nag nan nga koy interpréter. Waaw, boo comprendreul, am na ay borom xam-xam boo leen woowee dinañ la ko leeralal, incha Allah. Ñu wàccee sunu kàddu, ñu ngi nuyu Abdoulaye Ndour nekk ci wàllu xarala gi, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ak gudd fan. Wàccee sunu kàddu, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ñu fekkewaat altine biñ jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.